Réew mi yépp, Sénégal gépp ak couche yi ci nekk yépp, ñu ànd jéem a dal. Moo xam ñi nekk ci pouvoir la, moo xam ñi nekk ci opposition, moo xam ñi nga xam ne ñoo jiite walla ñi nga xam ne dañ leen a jiite, ñoom ñëpp mi ngi leen di ñaan moom sëriñ bi ñu jéem a dalalaat seen sago te jëfandikoo seen xel, ànd ak conscience humaine bu mat sëkk, te jéem a ànd toog waxtaan, dialogue boo xam ne suñu ko defee li ñu bëgg ci réew mi danañ ko am, te ci pëccëxoo du am, jaamaarloo du am, rayante du am. Mi ngi ñaan itam ku ci nekk nga jéem a jël principe bu tolérance ak wormaal sa moroom ci kàddu ak ci wax. Mi ngi ñaan itam ñépp ànd jéem a doxal li nga xam ne bu amee te moo di justice sociale, réew mi dana jëm kanam te ñi war a ànd ñépp danañ ànd. Ndax nee na benn noon la ñu am ñun ñépp, mu di ñàkk, fexe ba ñi amul am. Bi ci tegu mooy feebar, fexe ba ku feebar mën a am foo fajoo. Bu ñetteel bi mooy fexe ba réer jóge fi, fexe ba ndaw ñi, góor ak jigéen, mag ñépp bokk jàng. Ndax ignorance ennemi la boo xam ne mënul ànd ak développement, mënul ànd ak émergence. Nee na noon yi mooy noon yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo war a jógandoo pour combattre ko bu baax a baax. Suñ ko defee, li ñu bëgg ci jàmm ak stabilité, waaw, réew mu naat, ñëpp dund dund gu tey, bu neexee Yàlla danañu ko am. Nee na kon mi ngi ñaan kilifa gi nga xam ne moo jiite réew mi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, opposition bi ak ñëpp, ñu ànd dal, joxante loxo, ku ci nekk wóolu sa moroom, ñu bokk liggéey. Suñ ko defee, liñ bëgg ci réew mi ci naataange dana am. Loolu la waxoon nañ ko tënk. Ñu ngi baalu xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.